Bismillah.
Waaw, sëñ Moustapha Dia, mën naa am lu ma seede si moom lu bari, ndax Yàlla dafa def li may doon tuut tànk dama nekkoon ci wetam. Li may tolloo ci jàng ba àgg ci xaalat maa xabukuma boobu jàppandal la nekk ci daara Baay Cheikh. Bi ma fi jógee di dem, li mu njëkk a wax sama baay mooy Ibrahima mii de mën nañ ko bàyyi fi mu kon ne njàngam. Bi ma demee ba nga xamante ne bi tam maanaam dem naa xabsu, maa ngi fàttali ko yoon mu fa njëkk a fekkee, dama daal di wax ne maanaam li ma lay dénk de mooy na nga góorgóorlu sa njàng. Su Yàlla dogalee nga dem ba wàcc, su soobee borom bi subhaanahu wa taala, saa boo talee rek dinaa la yóbbu ndaam nga jàng àggale fa. Bi may nekk tuuti tànk nekk ci wetam itam, saa bu mosaa jóge tukki muy Matam, boobu moo sama baay ñoo bokk nekk Matam, waaye amoon naa sama sëriñ boo xamante ni man dong maa ko daan am moom. Wax dëgg Yàlla nekk na koo xamante ni bi maanaam képp koo xamante ni bokkoon nga ak moom rek am na fu mu la taxaw, benn ci wërsëgam wala ci xam-xamam, ci xelam wala moo xamante ni bi dana la xalaatal. Sama baay de wóor na ma ne fekkoonte ne bi maanaam si Moussa dund na ba toll bañ toll ci waxtu yi ñu nekk nii, maanaam ñun ñii di kon xam naa ne ñun danañ bokk ci borom xam-xam yi, danañ bokk ci ñi nga xamante ne bi maanaam fu ñu leen mën a fekk rek roy leen, ndax moom si Moussa wax dëgg mën naa wax ne ku ñu daan roy la, ndax aw meloom maanaam mooy xam-xam, ndax ci dundam xam-xam moo ko yitteeloon. Te li may wax nii maanaam ne xam-xam moo ko yitteeloon, waxuma ko sama bakkan rek, te li ma wax it xam naa ne maanaam lu ñuy déglu lay doon, mbooloo dana ko dégg. Te bëgguma wax loo xamante ni bii ko mbooloo déggee maanaam man ci am lu ñu wedd. Man li ma bëgg wax rek mooy saa bu ma waxee kàddu bu ma wax bu àggee ku ko dégg ne ak tey loolu dëgg la, ndax lu mën a seede nit lu mën a seede mooy lim teewe. Kon jëmu jooju maanaam ku ñu war a fàttaliku la ci melo rafet mu ñu bàyyee. Daanañu digal ñun ñii góorgóorlu seen àll yi, fonk leen seen diine, lépp loo xamante ni bii tam maanaam man daana ko merloo mooy lu naqar Yàlla, lu naqar Yàlla rek ko daan merloo. Di ñaan Yàlla nag ak njabootam Yàlla barkeel leen, di ñaan Yàlla it may Yàlla may leen fan wu gudd, di ñaan Yàlla taxawu leen te lépp lu seen bàyyi ni doon bëggoon ko def tàggut gën a àggale ko barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke sax Ramadan bi, barke seen bàyyi boobu.
Amiin. Allahumma amiin kay.
Jërëjëf jërëjëf.
Waaw, Baye Serigne da wax dëgg Yàlla moom tamit moom daal mën naa ne li mu def na bu sama baay ñëwoon bi ma taalif la ko weesu.
Waaw, barakallah.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom sant naa ko daal, sant ko mu daal.
Alhamdulilah.
Waaw, baax na, jërëjëf Serigne Ibrahima.
Jërëjëf suñu su fekkee kàddu rafet na, jërëjëf.
Di sant tamit bu baax suñu waajur woowu di Sëriñ Moustapha Ndiaye. Sant nañ ko bu baax te ndaxte waajur bu baax a baax a baax a baax la. Ñu ngi ñaan Yàlla jikko yi nekk ci moom te mooy yi fi ñëw yépp liñ ko seereel, Yàlla na ko Yàlla feddali ci njaboot gim fi bàyyi. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral suñu taxawaay, Yàlla gën ñoo teg ci yoonu diine wi nga xam ne nii moom moo ko yitteel, moom rek moo ko ñor te moom rek moo ko yitteel. Yàlla nañ ci Yàlla gën a teg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant suñu waajuru jigéen ñi nag bu baax, ndax suñu waajuru góor kat diine rek ko yitteeloon te diine rek ko ñoroon. Waaye suñu waajuru jigéen ñi bu ñu ganee àddina ba toll ci war a dem xam sàkku diine xam-xam, wax dëgg teg nañu ci yoon boobu suñu waajur Baay Sëriñ Sylla. Ba tax na ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan Yàlla lépp lu ñu wax sama waajur bu sell woowu ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla mottal ci ñun ñi di njaboot. Di ñaanal Baay Sëriñ Sylla Yàlla yàggal fanam ak Baay Maam Ja, ñu am fan gudd lool mu ànd ak wér. Di ko ñaanal nag mboolem ku nekk ci biir kër maam Ibrahima rek, maa ngi lay ñaanal fan gudd lool te ànd ak wér. Di teg ñaan gi ak nuyoo bi ak cant gi ak gërëm gi ci ñaari sëriñ Afiye yooyu nga xam ne samay xarit lañ, muy Afiye Mbaay Alaaji Sëriñ ak Afiye Mbaay Seex Njàpp Ndal. Lépp teg naa ko ci seen loxo. Sant nañ bu baax, sant nañ bu baax, bég nañ lool. Ñi ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan tey ñaan Yàlla lépp lu suñu waajur woowu doon, lépp lu ñu diggu fii waxtaan wépp ñu jàngal fii daal, Yàlla nañu suñu borom may ak dégg ak topp.
Ba mu gën ñoo jariñ ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant nañ bu baax daal, sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man As Mor Dia Ibnu Alaaji Sëriñ Dia, may nuyu mboolem waa groupe bi yëpp, tàmbalee ko ci suñu waajur Sëriñ Maam Omar ba ci ki ci gën a néew ay at ci sët yi ak mboolem mbokk ñi yëpp. Di leen ziyaar ci weeru koor bi te di leen jéggulu te bu ñaan Yàlla boo nu jéggal ñun ñëpp. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yërmande ji nga xam ne bi sama def na ko ci weeru koor wi ak njéggal gi ak gore gi mu defal ko suñu waajur ñuy waxtaane muy suñu Moustapha Dia fa mu nekk ci barsàq. Daanaka rek dañuy wax ne baax du weesu baax, lañu wax ci moom lépp rek mooy fi baax dalee fa la tàmbalee fa la yem. Yàlla nag moo gën a bëgg lu baax. Man nag li may wax rek mooy xamoon naa ko nii, waaye li may tegtaloo rek mooy njaboot gi mu fi bàyyi rafet naa njort ne Yàlla defal leen tawfiq, am nañ luñ donne ci seen waajur loo xam ne maanawiyan la ci ay jikko yu baax. Ay biñ fi seen waajur di jógee ñu bari ci ñoom ay ndaw lañ lool, waaye teewul jàng nañ lu war a jàng. Biñ jàngoo ba noppit dem nañ liggéey ci ñoom seen làmmiñ lañ jàpp seen njàmbur lañ. Kon day mel ni li leen mat a ñaan daal bokk na ci doxin wa seen baay doon doxee moom la ñuy doxee. Ñu leen di ñaan la ñu sut ko aw fan, sut ko aw fan, bañ a des ak benn gàllankoor am, bañ am benn dog rek ci àdduna, muy góor ñi muy jigéen ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki taalibe yi, bokki groupe sët Cheikh Ibrahima Dia yi, sëñ Afe Dia moom sëñ Ibrahima moom sëñ Abdul Xaadir Dia ndéem moo leen di nuyu baax, di leen siyaara, di leen balaaq te di leen balaaq, di nuyu sun baay Maam Omar Dia, di ko ñaanal fanu gudd ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal it li mu yéene ci liggéeyab kër waajuram tedd yi Cheikh Ibrahima Dia, Yàlla kàtt na ko ba mën ko ni ko soobee ci barke suñu borom. Di siyaare it Cheikh Abdul Xaadir ji mi nga xam ne tey moo mag ci sët Cheikh Ibrahima Dia, di nuyu suñu bàjjen yi nga xamante ne njaboot Cheikh Ibrahima Dia la te di def ñaan Yàlla sama borom sàmm leen te guddal seen fan bu baax a baax. Di siyaare it sama xalifa sëriñ Abdou Alaaji Dia Ndéem moom sëriñ Abdul Xaadir ak mboolem njaboot sëriñ Abdul Xaadir ji gépp. Di nuyu ñi ma fekk ci bunt bi, ku mel ni sëriñ Modou Mamoun Dia moom Baye Ala Sëriñ Dia ak sëriñ Alhaaji Mor Fat Touré ak moom Baye Ala Sëriñ Dia, moom itam di ko ñaanal gudd fan wér lool, baax lool ak sëriñ Ta. Di nuyu sëriñ Afiya Dia moom Baye Ala Sëriñ Dia ak sëriñ Afi Dia moom Baye Cheikh Njàppandal. Di nuyu it bu baax a baax suñ jigéen ñi ci groupe bi ñëpp, di leen ñaanal ñoom itam fan gudd wér gu nuyu soxna Njaay ja moom ak sëñ Xaadim moom Baye Abdou Xaadir Ja Njaay, di nuyu soxna Njaay ja moom Baye Moustapha Njaay mi la waxtaan tey ji ak i magam yëpp, di leen ñaanal sama borom ñu itam fan gudd wér gu yaram ba li wax seen waajur yi ñoom itam loolu lépp rek ñu teg ci seen tànk ci barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu sëñ Fallou Dia moom Baye la Sëriñ Dia, di ko siyaare bu baax ci bokki laaji. Di dellusi rek ci li nga xam ne moom la sëñ dama déggoon sëñ Mourou Mamadou wax ci wàllu kaamil yi kii man daal kaamil moom su ma sañoon moom su fekkente ne sama gis-gis daal su ma nee nekk daal moom ñi nga xam ne di waxtaane suñu kilifa yu baax yi, képp ku ñu taxawal kaamil boo xamante ne bi képp ku ñu ci waxtaanee ñu jiital ab kaamil ci waxtaane ba noppi boole ci nag wax sa jikko ak say saw wax sa jikko ak say aw sa doxin ni nga fi nekkee woon rek. Alxuraan moom bu nga ko jiitalee ba noppi ñaanal la moo ëpp solo nag, ëpp na solo lool ci mbir mi. Su ko defee nag ñu boole ko ñu seet bis bi nga xam ne ci lay waxtaane ki ni waxtaane ñu jàngal ko kaamil ba noppi soo ko dem ci waxtaane ko, waxtaane ay jikkoom ak meloom ak doxinam. Su ko defee ñi xamutoon xam, ñi nga xam dana la dégg xamuloon sa doxin ñu xam ko, ñi xamoon ne témoin li ñu war a témoin, loolu daal yaakaar naa ne moom bu ñu ko ci defoon dana baax lool. Loolu daal laa xalaat man, sama xalaat rek laa wax rek. Maa ngi siyaare ñëpp nag, di nuyu Moustapha Dia jàmbaar bëgg maa fe ci borom wax sa kii bi ne ko tubaarkàlla macha Allah, kàddu yi rafet na, Yàlla Yàlla yokk xam-xam beeg kii bi ci barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di leen siyaara, di leen jégalu ci kàddu yu guddi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen njabootu Alaaji Ibrahima Dia sët yi, seen mbokk Abdou Khadir Dia Mu Alaaji Sëriñ Dia moo leen di nuyu, leen siyaare, tàmbale ci nuyoo bi ci sunu kilifa ñun ñëpp, di sunu xalifa muy Sëriñ Maam Mor Dia. Yàlla na ko Yàlla yàggal te dolli ko wér bu baax a baax a baax. Ah, xam naa ne sëriñ suñu baay bi ñuy waxtaanee muy Baay Moustapha Ndiaye de, moom li ma ci dégg lépp dafa doy sëkk. Ndax dégg naa kàddu yi jóge ci Baay Sëriñ Syll magam nga xam ne ñoo bokk jenn ndey, dégg kàddu yi jóge ci Sëriñ Moustapha ji nga xam ne dafa ko dund lu mat ñeenti at mu nekk ko ak moom, di liggéey ak moom, ak soxna Fat Syll, surtout kàddu yi soxna Fat Syll yi, témoignage yi daal frappé nañu lool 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 lool. Daanaka daal yiñ ci wax man na téere, ndax man li ma waxoon keroog rek wala lay feddali, suñ mag ñii, njaboot gi, seen jikko yi dañ ko war a fexe ba def ko ci bind ko ba nga xam ne du réerati mukk. Ah, kii nag daa mel ni ku mujj waxtaan rek mel ni mu gën a kii. Sëñ Moustapha mi moom lañ laajoon soxna Aysa ne ko lan moo doon jikko yonent bi, mu ne kaana xuluqul Quraan. Ndax daanaka loolu lañ mën a jàngate ci moom mi, ndax jikko yi ñu fi wax yépp jikko yu Alxuraan tagg la. Bu dee niñ ko waxee jom wala ngor wala maandute wala njub wala fonk liggéey wala njub, istiqaama, tegu ci yoon wi xocc jeddoo fenn, sàmmonte ak njàmbaar, lépp mi ngi ci moom. Baye Moustapha wax Yàlla li nga xam ne wax nañ ko ci moom lépp lépp lépp, moom kenn ku nekk niñ ko waxee rek, bi nga wax yëgoo sa morom, kenn ku nekk bi nga wax yëgoo. Maaleykum maaleykum asalaamaaleykum, maa ngi dellu si waat mottali rek. Kon daal li nga xam ne ñun leen war a xam mooy ñun mbooleem askan ci bokk ci askanu Nja am nañ sas woo xam ne ni wu rëy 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 rëy, maanaam kuy commerce, kuy bay ak kuy def leneen loo mën di métier woo. Message si Moussa yónnee la message boo xam ne nii war nga ko dégg, ndax bu dee sëriñ, melokaanu sëriñ mooy sellal, jaamu Yàlla, jub, gore, am jom, fonk sa diine bu baax a baax a baax. Bu dee nga da ngay commerçant, sellal ci liggéey bi, sellal boo xam ne nii wax dëgg Yàlla ni mu sellale, ndax loolu soxna Fat Si la wax dëgg Yàlla dafa daw yaram lool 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 lool. Ngeen asaka teg ko fee, xaalis bi nekk fa nangu ko laal, xam ne moomatuma ko, Yàllaa ko moom. Rawatina nag moom dafa mel ni dafa dégg saaru waylul lil mutaffifin bi nga xam ne Yàlla da ko wax di ci tëkku commerçant yi nga xam ne nii day jalgati ci seen liggéey. Te gis nga moom nee ni mu ko waxee, kaas bi yooyu mën a natt di ko jaay benn kaas bi dërëm, ngóor si mu nekkaloon moom di natt ay mëkk, mu dem ba yàgg mu seetlu ne cornet di jël tuuti na fi moom, mu laaj ngóor si, mu wax ko ne mat na, mu xool natt ci benn, xool ko mu toll ci mëkk, mu sotti yi ci nekkoon yëpp, yëmut ca loola, dem ca mboolem ñu doon jënd ci ñetti fan yooyu, ne leen nag képp koo xam ne yaa ngi doon jënd fi ci juróom ñetti fan yi, maa ngi lay jéggalu ndax gan gi ngóor si moo nattee noonu, waaye man nat lu moo ko noonu. Yëmut ca loola, daal di yewi ngóor si, yàgg fu mu yewi ko, daal ci jox ko som boo xam ne ni mu 20,000 nga xam ne liggéeyu ko fa. Xam nga ne loolu wax dëgg Yàlla bind la boo xam ne nii képp kuy commerce te laaloo ko, yaakaar naa ne fokk da nga am da nga tonoo bu baax baax a baax a baax baax. Rawatina soxna si li mu wax, ñoom moo kam nekkaloon muy soxna Fat Ja, ñu am ñaari néeg, waaye ñaari néeg yi benn ba lañ def bagage bi ci des ñu bokk ci dëkk. Kon loolu day wane exemple ci nekkinu képp koo xam ne da ngaa bokk moom borom kër nekk ci kër. Bu ñu daan fóoti sax dañuy àndandoo, bu ñu demee ki war fóot day fóot, ki des toog ci baan nga di ko xaar ba mu noppi ñu ànd ñibbi. Boobu àndin seen àndin rafet woowu rek. Ak loolu Moustapha wax itam ci jënd marchandise mu ñëw mu ëpp nga ne da nga koy delloo, moo xam bari na moo xam bariwut. Xam nga loolu lépp itam ko foofu commerçant yi lay waxal. Wax naa itam moom képp koo xam ne rek nit ku baax nga te bëgg a tegu ci siraat mustaqim, te siraat tegu ci siraat mustaqim jafe na, ndax bu Yàlla sàkk bu ñu julli ihdina siraat mustaqim nga ngi wax, dañ ko wax lu bare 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 ci bés bi. Kon daal yal na Yàlla fayal nu ko, yal na Yàlla dolli koy leer, yal na Yàlla sàmm njabootam gi mu fi bàyyi, Te def leen ay mukallaf, te barkeel leen, guddal seeni fan lool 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 lool. Li mu dund bariwut waaye bari na, ndax dund gi fees na del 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 ak lu baax. Dund goo xam ne lépp lu baax la, dund fan wu gudd la, ndax fan wu gudd aju ci at yu bare bare rek. Kon nag ñu ngi ñaanal sëñ Ibrahima comme ñu ko waxoon léegi rek, moom mi nga xam ne moo nekk ci bopp kër Baye Moustapha, yal na ko Yàlla sàmm moo ay rakkam te barkeel leen, yàggal leen ko lool lool lool, kenn ku ne gudd fan lool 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 lool, barke Sëriñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Anta, barke Yàlla Ibrahima.
Asalaamaaleykum, na ngeen de, yéen a ngi ci waxtaan sëñ Tafa Njaay. Xaaral ma wax leen bay du wayaloon Alaaji Sëriñ, Alaaji Seex Sëriñ ja yaay maamoon yaa matare yaay saaxibal lamaanu lamara mislaka fi asel jëli fi la dili wal xadaati fil jiili yaa matare yaa mata am yaa mata xam yaa jara jaamu yaay boroomu xam-xam yaa matare yaa aw siraatal mustaqim te di ci awloo kulla tin Muslim yarom yaral yaa matare yaa jara jaamu Yàlla jaral nga koy goneem teral nga mag ñi ku wedd li nga laaj ko Seex Masàmba Ja bul ko nag yow faaw kon mu wér topp jëriñ yi rekk duutu jóg mbur yaa mata yow yaa lu jàpp yar nu def nu ay doom ba kenn demut fenn ñëpp nga def doom. Yàlla na la buur Yàlla saxal fi sun bi ba mu yàgg lool ko la xaar tëngeel yow yaa jëkk joxe million fa daaru bu mat ba ñëpp ji ko yim dawaaru nga door waa siyaare bayti laay ngir bëgg noo xamal faratay laay. Jërëjëf sëñ bi. Man a soxna Xadi Ñang Daaru Salaam. Kii noppi.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëriñ Afia, ñoo ngi rafetlu waxtaan yi fi jàll yëpp, audio yeeg yëpp, masha Allah. Bu ñëwoon tey doon résumé jëmm ju sell jooju di Sëriñ Moustapha Ndiaye Dia, dañuy wax ne mi ngi bokk ci borom bi subhaanahu wa taala di wax ne minal muminina rijalun sadaxu ma haahadullah alayhi fa minhum man xada naabahu wa minhum man yantasir wa ma baddalu tabdilan. Am na ci ñoo xam ne day jël nañ engagement ferme ci seen diggante ak seen borom ba nekk ca ba jóge fa ba seen ca seen borom jéppiwu leen. Kon sëñ Moustapha Ndiaye ci la bokkoon. Waaye it loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima baxda al mawt wal aajisu man atbax nafsahu wa tamanna ala llahi al amaani. Ki muus ci amum xel mooy ki nga xam ne moom day dafa teg àdduna fële dëgmal boroomam di sàkku ngërëm. Waaye kii gàttum xel day mooy ki nga xam ne yëfam yëpp ay mébét la ko teg. Li Alxuraan di wax ne tilka amaaniyuhum, moom day loolu dalu ko woon. Waaye it jëmm la joo xam ne dafa jiitaloon am xelam, nekkoon ko am gis-gis bu yaatu, ku am xalaat yu rafet yu jub yun mën a jariñoo doon ci jariñi nit ñi. Te loolu mooy li Seexul Xadim radiyallahu anhu waxoon ne Tuuba liman yaquduhu xijaahu duuna xawaahu li rida mawdaahu. Ki am ngërëm, ki taxe mooy ki nga xam dafa jël am xelam teg ca kanamam, jël bànneexam teg ca ginnaawam. Waaye mu nekkoon nit ku sell, sell ci jëflante, sell ci diggam ak boroomam, nekkoon jaamukatub Yàlla, waaye it nekkoon koo xam ne ku ragaloon Yàlla la ci nam doon jëflanteeg diggam ak boroomam, diggam ak ay bokkam, diggam ak liggéey ba mu yoroon, liggéey bu dansé muy commerce. Nekkoon ku yiwe, ku am personnalité, koo xam ne ku sàmm la woon, doy la woon, lépp loo xam ne léwul soxlawu ko. Li Sëñ Tuubaa di wax ne fa kasbuna la xalaala yaa ixwaani, nee na fàggu lu lew day dafa bokk ci li dagan, wala bokk fàggu lu lew lay islaam daf ko santaane. Kon moom loola doon def. Kon boobee soxna si nett li ci suukar sa weegu fegu ak moytandiku riba ak lu araam, defe naa ne kon moom dégg na li Yàlla wax ne waylun lil mutaffifin lasiina izaa ktaalu ala naasi yastawfuun. Moom xamoon na loolu bon, waaye it bañoon lu araam lool, bañoon riba, li soxna si wax, bañ mees, bañ imaay, xeetu bon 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 yëpp bon ko, xam ne loolu ñàkk koo jaay téewut am loolu, ma ne ci doy la bokk. Amoon xam-xam lool te doon ko jëfe, ndax xam-xam jëfe la sant. Waaye mu déggoon li borom bi subhaanahu wa taala wax ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqahu fi ddiini wa li yunsiru xawmahum isaa rajahu ilayhim laallahum yaxsaruun. Na am ñeen ñu génn jàngi bu ñëwee mën a jariñ seenu xeet, moo taxoon mu génn dem gànnaar jàngi ñëw. Waaye it mu nekkoon liggéeykat, Ba mu jàngee mokkal alxuraan, ñu yar ko, mu dem ca tool yi nag liggéey ngir jariñ boppam ak jariñe. Waaye it mu déggoon la Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daari néeg lu baani. Xam-xam ak jaamu Yàlla daal tool leen boo xam ne ku leen di sàmm doo ruural, moo tax ca la nekkoon doon sàmm. Waaye sëñ Moustapha Ndiaye nekkoon koo xam ne relation bi mu amoon diggante ba ay bokkam relation bu rafet la, ña ko magoon ak ñam ca magoon, daan laabire, topp wegoon ay magam, yërëmoon ay ndawam. Ca lool ci ay teggin la bokk. Tariqatul adabi rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir. Yërëm ki la mag nga jox ko cër, cëru mag, ki la féere ndaw nga jox ko cëru ndaw. Kii ni mel ne sa bopp nga def ko ne sa bopp. Waaye amoon kilifa toppoon ci ginnaaw magam ja, jëloon jikko jooju def ko mu nekk njiit laay, muy ay samxu wa taaxa, comme ni ko saxaaba yi doon defee. Fu mu mën di nekk rek ndigal lay déglu, ci ba jotee mu jëfe ko. Nekkoon murid saadix, lu sëñ bi woote rek mu taxaw ca taxawaayam. Alal ja ko Yàlla dénkoon it ba doon ca dimbale mbax ba nga xam ne la daloon xaaroon dalu ko. Wabtaxi fi ma aataka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Moom day raay Yàlla day defal na ko njëkk, defaloon na ko taraanga, waaye njëkk loole ak taraanga joojee doon na ko delloo ca doomu aadama ya. Na dimbale nit ñi, nekk bet betam njax, nekk koo xam ne ku bokk ci askan wu kawe la, wu màgg, waaye mu ko doon ndamoo, ndax askan wu mag day am na solo lool bu ca xam-xam ak diine bokkee. Waaye nekkoon koo xam ne ak jëflanteem rafet na woon lool, rawatina ay bokkam, waaye rawatina ay jàmburam, ay jàmbur, waaye rawatina ñam doon liggéeyandool. Ndax loolu soxna si wax ne keroog bi mu génnee àdduna ñuy jooy, ñu koy seereel, ab lebkat ku daa leblee ngi nii, ku daa mayee ngi nii, ku daa saraxee ngi nii. Wax dëgg Yàlla loolu day ak mbaax mënu ko weesu. Kon modèle la ci modèle yi njëy, exemple la ci exemplaire yi nga xamante ne bi Alaaji Ibrahima Dia produire na ko. Ndax suñ mag ñi kat nii rek lañ meloon, koo ci tudd rek benn baat la, te mel na nii ñu meloo woon it meluñ ko woon ngir ñu leen doon waxtaani ëllëg seen ginnaaw, waaye dañ koo defoon rek ci Yàlla tax. Kon ñu itam ndax ñun ëllëg kenn danañu waxtaane, buñ ko bëggee day warul sax di ko bëgg, waaye buñ bëggee rek ni ñuy fàttalikoo suñ mag ñi, buñ fi bàyyee ko ñu ñuy fàttalikoo noonu, mooy nañ jël suñ mag ñi def leen ay modèle. Kenn ku nekk fas yéene nekk am sëñ Moustapha Ndiaye, am sëñ am Alaaj Sëriñ, am sëñ Cheikh Ndiapanal, am sëñ Abdourahmane Dia, am sëriñ Afia, Baye Mor Ngore. Kenn ku nekk daal boo fas yéene nekk kenn kilifa ci kilifa yooyu rek, ca mooy jikkoom ja nga jël ko jikko woo ko, bu soobu Yàlla buñ fi jógee ëllëg il faw ñu nuy waxtaane di ñu fàttaliku. Ñooñe it buñ fa jógee ñu leen di waxtaane di leen fàttaliku ba keroog suñu borom di tukkal addunaam. Waaye bu ne yàcc yàccaaral nag it nag, te loolu amu fi, ndax wax dëgg Yàlla waa ñañi kilifa yi nekkatuñu fi, waaye seen njaboot yi leen fi wuutu ñoom ñëpp ñu ngay góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan. Wala siina amanu wa tabaatuhum suriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim suriyatihim, loolu Alxuraan moo ko wax. Jannaatu xadnin yadxuluunaha wa man salaha min abaihim wa aswaajihim wa suriyatihim wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab salaamun aleykum bima sabartum fa nima uquba daar. Kon daal Baye Moustapha Ndiaye mi ngi noonu, Yàlla suñu borom fayal ca taas nu ci barkeem. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Di gërëm sëriñ Afia, alhaaj sëriñ Afia, sëriñ Cheikh, barakallahu fihima. Wasalaamu aleykum wa kullu xaamin wa antum bi xayri.